Yeah, King on am now. Worship. Yeah. Yes sir. Man noos bëgg teg fi lu naas ma nekk desi amul teggi tànk bi. Ki nga nam si rekk si game bi de bro, nu ma neex lay tege sam rab bi, amul teggi tànk de, damay def lu gaaw nekk si kaw seen bi. No galsen bi ma ko fi dee soo kaw seen du ma fa yëg te joxoo ma sama kase ma ne dàq la rap nekk amul teggi tànk. Waxal ma MC bi nekk di may jéem a teg bopp nañu dey because daga respect ma nekk si ñëw wooti na fi si galsen bro, nu ma neex lay teg fi rap bi de ano man istawamin avant su la ci nekk nekk si best bi rek si game bi de bro. Waxal ma MC nañu te because bientôt dispo ennemi sa xol dara si dagg sa xamoo si dara de mënulu ñu dara dangay sot toppi dara de mukk the best ma maaniga. Yeah, demal nga demal nga toog ñun dañu mbal wax dañu tey. Demal nga demal nga demal, ñun dañu mbal wax teg ci dee ma nigga. Yeah, man, si de rap bi de kii na ko feere na dem na de sama yoon mënuloo ma dara fa nga toog de nga arrêté ànd ak bool men ma la dàq riime te dàq la freestyle flow sama bopp men bopp bi te kale na mel ni nga rek ram nga bëgg ma ñëw sama style ma wala ni rap bi di demee ne ndaw na loolu mais dangat bi mu ngi si biir ma fi nekk papa bi nekk si kanaa xamoo am the best king men tamit wàllu la fi dëkk sama side man bi gëm naa leen dina tax ma tollu nii kon am sure nigga yéen enemy dem leen ngeen toog de mënu la ma joor parce que dem naa sama joor damay job ci dem bro ma nigga kon daal nigga am the best nigga fonti maa ngi ñëw si time yi nigga the time is not over because maa ngi nekk man maa fi teg rap tàng bi nigga si maa ngi ñëw man damay yëngal bro ma nigga su la méttee nga fi dee oh ma nigga damay yëngal damay yëngal maa fi dàq rap ma nigga damay yëngal damay yëngal maa fi dàq rap ma nigga, yeah.